Niki tey ci talaata gi la ñu dëgmal jongante retour ba ñeel barrage de qualification Coupe du monde 2022. Sénégal wax see dajeek Égypte ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ubbiteek buntu ya ñu biraloon ca 10 heures nag waral bërëb ya fees dell ki nit ci subaak léegi. La mu jur moo di mbooloo mu takku mu kenn mënul contrôler rek ca diwaan boobee. Mbirum bi ñu wax ni rek njublang da caa tàmbali woon am, bokk na ca la métti supporter ya ba ñu tàmbalee def naka sudul noonu, takk der yay jëmal yoon. Waaye nag laaj ba moo di rek ndax danañu mën a dalal mbooloo moom mi. Ci ay vidéo nag gis nañu ci ay supporters sénégalais ñu di saaga naax yile. Loole nag moo di anam wa ñu leen dalalee itam, ay ndaw di dawee boor bu ne, terewul rek takk der yay woy di jëmmal yoon.
Yow yow yow, dama loolu waay.